Auzu billahi mina seytaani rajim. Barke Borom Tuubaa. Ñu ñëw ci nettali 145. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Aliyu Say, bu subaa na ngeen teel a dem gàttandu wuldu Birahim Saalum, dana wàcc ca saxaar ga te fii la jëm si. Ci suba ga mu dem ak ñeneen di laajte naan wuldu Birahim Saalum anamu? Mu ni maa ngi nii. Waaye Sëriñ Bàmba doy na kiimaan, ana lu ko wax ni maa ngi ñëw, waaye nañu dem. Ñu daldi ànd ak yeneen naar yu mu àndal. Ba ñu nuyoog Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu Maxtaar lahu ba noppi, mu ne Aliyu nañu ko seetal kees gu yaatu gu mu mën a dal moog ñi mu àndal. Mu dem ñëwaat, sëriñ bi ne ko demal yóbbu wuldu dalal ko ba noppi. Fekk Sàmba Xari Siise moom Luga dikk na nuyu sëriñ bi, jox ko 8 dërëmi ngurdu. Ngurdu xeeti xaalis bu tudd noonu la. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaara lahoo teg ko nee fa kanamam. Bi mu dikkaatee mu ne ko fobal lii dem ca taax ya jënde lépp suukar ak warga yën ma. Ba mu ko jëndee muy saako bu ndaw bu fees dell ci suukar ak warga. Sëriñ bi ni ko demal yit ko wuldu, nee ko suukaram ak wargaam ak naxanaama ngi noonu yi. Mu yit ko wuldu, mu ni ko bëgguma loolu. Aliou Sey ni ko waxal li nga bëgg, bu ma demee wax ko ko. Mu ni ko nee ko mooy mu wax ma ginnaaw sa bakkan àjjana. Ba mu ko waxee sëriñ bi mu ni wuldu kat dana gis 8 dërëm yii bu ko lekkoon kenn mënu koo tee dem sawara, waaye yëtal ma ko Balla Coro, mooy mbuubiit ma mu daan xëppal, mu ma daan xëppal ca ka tubaab ya. Bi Aliyu jubee sëriñ Balla mu ni ko taxawal, xanaa Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaara lahoo daa buubati mbuubiitam ma, taxawal ma jug jël saay dàll bu mu fi ruus de. Am ku jug wax ni duma fekke fu ñuy wàcc suukar ak warga, fu ñuy wàcc suukar ak warga daa di ko yóbbu. Bi sëriñ Aliyu ñëwaatee ci sëriñ bi mu ni ko ana ngeen def, xëy na muy waxinam dawut wax ana na ngeen def, ana ngeen def. Moo wax ko ni mu demee, sëriñ bi ni ko kooka kat mën na koo jariñoo. Gisoo sàq yu jëñu bind ci ab jëwam, sàq yu mooy maam ku nar a texee di la, waaye demal wool ma wuldu. Mu daldi ñëw ànd ak mbooloo ma. Sëriñ bi ni ko waxal la nga waxoon, mu wax ko. Sëriñ bi ni ko wuldu Birahim Saalum, wildi Birahim Saalum, ginnaaw sa bakkan àjjana. Nettali bi li muy tegtale bari na lool, waaye man li ma ci gën a dégg mooy xaalis doy na waar lool. Daa mel ni hadiye lu ci boroom fas moo ciy nekk, hadiye lu ci boroom fas moo ciy nekk. Bu ci fasee mucc ci sawara, boo ko téyee te attanoo ko mën na laa tàbbal sawara. Maa ngi gaawantu fii di fas yéenee leeral hadiye yi ñuy téye ñun murid yi. Hadiye yi ñuy joxe ngir Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lawoo rek dara nekku ci, waaye fexeel yow mi ñu koy jox ba muy dellu ci bëggu sëriñ bi. Hadiye ji ñuy joxe ngir tawat ju ñu bëgg mu ju ñu bëgg mu wér, hadiye ji ñuy joxe ngir tawat ju ñu bëgg mu wér wala ñàkk bu ñu bëgg mu jeex, ku koy téye fàww nga am lu la gaar ca loolee. La cay tane mooy jàngal ko ci Alxuraan wala xasida lim bu bari ngir jëmmam, mu mel ni ak fay ca loola. Waaye boo ko téyee rek daa di nekk ca la nga nekkoon, fàww nga am ay gaar-gaari àdduna. Am na hadiya yoo xam ni ku leen jëfandikoo doo mën a tee jaamu Yàlla subhaanahu wa taala li fekk reesul. Yu mel noonu ku ko dul xàmmee, la ca gën mooy li ma wax léegi, te mooy fexe ba fay ko ci ak ñaan lu ko ëpp wala mu tolloog moom. Xoolal bayit wi: baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi dat tafdilu kubbaaru, ci xasida ak raaya. Bu fekkee yonte bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo fanaana ñaanal Sayyiduna Usmaan ba fajar radiallahu anhu ngir lu mu ko daan defal, war na ci képp ku ñuy jox ngay góor góorlu ci ñaanal ka lay jox lool, wala alam.